Bëgg-bëgg moo di li ñu wax ne dañu koy yóbbuwaat ba décembre le 20, duñu ko nangu. Nañu ubbi université bi. En tout cas loolu moom mooy seen sàkkuteef. Le conseil d'administration nag nee nañu ubbiwaat bi lu mën a nekk la, waaye dafa am lu ñu teg ci table ji, loolu faw ñu jëfe ko ba noppi. Maguette Sène nee na du man maay décider, sama yoon nekku ci. Conseil d'administration bi ñoo toog waxtaan, fixé li nga xam ne moom mooy seeni règle. Ñu waxante dëgg, parce que la xewoon université Cheikh Anta Diop umpul kenn ne du yëfi étudiant. Étudiant bu ne étudiant la, du wuyoo turu étudiant di ko jëfe. Doo song administration ba, doo song EBAD fa archive ya ne, doo song bibliothèque ba, doo dugg ci amphi di caxat-caxatee. Étudiant li muy dee jaasix paaka, demuñu tool ya. Te nag xoolal ña nga xam ne ñoo nekk université te du ñu ay étudiant, nekk fa ba léegi, ña nga ca resto ya, ña nga ca chambre ya.
Ñoo ngi fa dëkk.
Ña nga fa dëkk. Ñu ne leen nag conseil d'administration bi ne ubbi man ta ñàkk, mais nag day fekk ñu xoolaat conditions yi, ndax la fa xewoon waru fa xewaat. Ba université di nekk université, yàgg naa am xeex. Man mi jaar naa université, yàgg nañoo xeexaa force de l'ordre yi. Étudiant sax dee na fa si loo xam ne neexul kenn.
Dëgg la.
Am na kenn weddiwu ko. Balla Gaye ñu ngi koy fàttaliku, am na yeneen étudiants yu faatu.
À moins que ceux qui veulent aller là-bas ont d'autres intentions. S'ils ne veulent pas se conformer à la loi, on peut peut-être dire que ñoom yeneen intention la ñu am.
Yow, xeexu mbeddam li ci yoonu biir université, donte université nag dëkk bu ndaw la, ndax ñëpp nga ci biir.
Il faut rappeler que ci biir xeex bi amoon na ay universitaires ñoo xamante ni dañ doon jàng.
Ñoo xam ne dañ doon am na, heureusement sax am à un moment donné dañ libéré woon étudiants yi, mais bu ñu fa nekkoon, lu nekk xaj na ci de. Mais nag conseil d'administration bi ne ubbi mënta ñàkk, waaye faw ñu assainir li nga xam ne mooy campus social bi, te muy dëgg. Joxe ay cartes yu yees agent de COUD yi, ba noppi donner de nouvelles cartes étudiants électriques. Nga xam ne chambre yi ba da ngay badge pour mën a dugg. Booy dugg université, booy dugg fii des médias, da ngay badge.
Ñu xam yooyu la.
Ñu xam ne yow yaa dugg heure bii nga dugg. Bu fa dara xewee, ñu xam ne yow a. Ñu interdire les organisations culturelles capables de créer les tensions. Ndax nag à un moment donné université da ngay gis ne kii fii la bokk, kii fii la bokk, ñu commencé defante. Ñu ngi fi doon wax affaire ethnie, affaire waaso. Dem ba andi affaire Njaay Jóob yu nekk ci biir, coow naroon faa am, ñu ngi koy fàttaliku yàggul.
Conviction religieuse même.
Ñu koy dindi teg. Ñu ne ñu renforcer la sécurité au sein donc du campus social, diminuer le nombre de résidents au campus social. Bari na. Nee na lii rek mooy mën a tax ñu ubbiwaat université bi, gaa ñu jàngiwaat. Te lii bu ñu ko defee nag, ngëneelu étudiants yi la. Bu ñu waxantee dëgg, lii ñu organisé nii pour ngëneelu étudiants yi la. Defuñu ko pour Maguette Sène, defuñu ko pour président Macky Sall, defuñu ko pour yenn ministres yi nga xam ne seen doom nekk ñu fi. Pour ñun doomi baadoole yi nga xam ne mën nañu jotee biti réew, pour ñun la. Nga jàng si sa teeyu bakken, am sa diplôme, dellu nekk ci leneen. Mais nag étudiants yi nee nañ wax fa dëgg ba 20 décembre dafa sori. Donc conseil d'administration bi nañu gëstu ci loolu. Jàng nag droit la ci étudiants yi, waaye devoir la ci administration bi ngir étudiants yi nekk ci kaaraange.
C'est vrai.
Seen devoir la. Droit la ci étudiants yi, devoir la ci administration bi. Tribune tey ne kaay ne keneen ku yëg ci kaw tribune bi mooy waa Gëm sa bopp, Mamadou Gueye l'original wala Bougane Gueye Dany?
Bougane Gueye Dany.
Très bien, bu gàtt bi dinaa ko dina dégg lu ne, dina dégg lu ne.
Il a réussi quand même le mariage.
En tout cas, Gëm sa bopp mobilise 2700 facilitateurs dans 555 communes. Lii nag nee naa ni ak expérience ci boppam mooy def différence.
Waaw.
Sant Yàlla ba mu nekkee victime, parce que bu nekkul woon victime du xam lii yëpp. Ñam na ñam moo tax mu xam. Donc loolu ci boppam jànge na ci.
Yaa mën a tooñ.
Ah, bokk si ñam moom, ñam na parrainage ba pare. Waa ko non, dama nekk damay defanteex moom parce que kii moo ne da koy yokkal chaque 2 mois. Léegi saa bu ma toogee fii, dama koy sànni xeer.
Ñun ñëpp.
Waaw, parce que ségrégation bi mu def ci Fabrice, d'accord ñu ko.
Ñun ñëpp.
Chaque jour ma sànni ko xeer. Nee nañ le mouvement a pris une longueur d'avance sur les autres candidats. Ah kay, mooy expérience ba tey, parce que nag bu la nuñ ko nu ko Wolof Njaay di waxee. Bu ndobin reyee sa maam, foo seen lu ñuul daw. Moom dafa ñamoon ci parrainage.
Si moom mu ne nga reculer.
Nga arrière.
Nga arrière.
Moom yemul Moom dafa jóg, moom arrière lu dafa jóg sa ba mu teelee.
Daw moom ba arrière.
Ndax nag nee nañ l'appareil Gëm sa bopp ak donc l'appareil de Gëm sa bopp conçu en moins de 2 ans par le pôle politique dirigé par Mamadou Gueye l'original. Affaire original dëgg la doxal nag.
Waaw.
Mamadou Gueye l'original.
Xarit waa xaritu Simon kii Chimère Diop.
Waaw, Mamadou Gueye l'original.
Waaw,
Mi ngi def liggéey bu am jom. Boo demee sa Tivaouane nag, Gëm sa bopp daan na fay collecté lu toll ci 5018 parrains dimanche rek.
C'est très bien.
Boole ci 10 000 ya Fatick.
Ça fait 15 000 et
Ñoom objectif la ñu wax 1 million.
1 million.
Te Kaffrine, ah. Kaffrine amoon nañ fi 10 000. Donc 1 million signature la ñu bëgg. Léegi Ndeye Seck signature way leen de.
Waaw, ndax dañu koy am.
Dem si Yàlla si Ndeye Seck signature bi kees.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu Thiès.
Léegi mu way ko signature oo ndeke yaay borom. Ndeke signature Bougane Gueye Dany mooy borom.
Mooy borom.
Très bien. Li ci kanam raw li gët.
Cin bokkul safin waay.
Déedéet.
Xëyum.
Xëyum 404 ak ngontum avion bokkuñu.
Très bien, loolu de yaa ko wax. Présidentielle février 2024, dinaa si ñëwaat ak Bougane. Quand l'opposition s'occupe de tout sauf de l'essentiel. Parce que nag opposition fi mu nekk nii.
Beneen problème bu non, c'est-à-dire ñoom vraiment il faut qu'ils pensent à ce point-là.
Sële ba yoon la ñu ne ñoom opposition bi. Xam nga boo nekkee sële ba yoon nii, sële ba yoon mooy ay yoon yu daje. Au lieu ñoom ñu waxtaan seen biir xool yoon bi ñu war a jaar. Déedéet, mais ku nekk daa jël yoon. Nee na ku nekk taxaw di xaar moroomam daas fanaanal. Sële ba yoon bi ñu nekk nii, wax ma la impasse de sële ba yoon nga xam ne yoon yëpp fa daje.
Maanaam carrefour.
Waaw, léegi nag ku si nekk moo ngi jël yoon boo mën a jaar pour mën a sauver sa bopp. Xooloo nan lañ mën a def ba jaar ci benn yoon ba mën a sauver. Déedéet, nee nañ l'essentiel nag fu mu nekk nii.
Li mbëtt bëgg moom la bar.
Moom la bër Waaye tamit nag, waaye tamit li mbëtt bëgg moom la bar bëgg.
bu dee bar bu baax.
Waaye Waa mbëtt na ñoom, waa mbëtt nan waxtaan seen coalition, waa bar waxtaan si seen coalition.
Li ñëpp bëggandoo. Léegi kan mooy indi waxtaan wi? Kan moo koy convoqué? Kuy wax, kuy njëkk wax, kuy bàyyi.
Ah, ñoom mbëtt fu mu nekk waxtaanuñu. Waaye waa bar dañ ñu ngi waxtaan seen biir.
Li mbëtt bëgg moom la bar bëgg.
Bu ñu xefee nag bar dana jël la ñu bëgg.
Ce qui veut dire que opposition bi amul chef.
Nee nañ ngir ñu mën a gagner élection yi.
Instant bi sa bopp nga ngay carte.
Nee nañ fichier électoral bi, Sénat ak mboolem appareil étatique bi, lépp nag mi ngi nekk au service de l'exécutif, maanaam pouvoir bi. Lépp lu nga xam ne moo mën a tax élection yi tëddee ñaaxaanaay, lépp mi ngi ci loxoy pouvoir. Te ñoom bàyyi ñu ci xel. Waxuma nag yéenekaay bay wax Tribune. Nee na ngeen bàyyi ci xel yéen opposition bi.
C'est le président sortant qui a choisi en tout cas son candidat à la présidentielle qui va battre les élections. Ah.
Waa lii la ni pour ramener sa femme à de meilleurs sentiments, Abdou Ndiaye trébuche, s'écroule et meurt.
Ay waay.
Ramener sa femme à de meilleurs sentiments.
Waaw, luñ jote woon?
Est-ce que bëggul woon divorcer?
Xuloo.
Xam nga man yooyu sax yenn mën a yëngal sa cardiaque bi nga dee.
Divorce, may ma baat.
Coow Baax.
May ma baat. Mayuma la baat.
Coow baaxul de.
Non, xam naa yooyu rek la, yàlla nañu Yàlla musal si coow.
Yaas, yoo xam nga ne coow baaxul.
Non, coow yi.
Ku lay ut si coow.
Ii, man ku may wut ci coow.
Nee ko maa la ko baal.
Yii dama naan la baal ma.
Les Échos, agent judiciaire bu l'État fu mu nekk na mu ko waxoon noonu la ko defee. Les Échos moo ci dikk. Déposé nañ seen recours ni ki démb. Il a pris un vol hier pour Ziguinchor où il a déposé sa requête auprès du greffe du tribunal d'instance. Seen bëgg-bëgg si fàttali mooy juge Faye la mu wax ne nañ delloowaat Ousmane Sonko ci liste yi. Ñoom ci boppam dañ ne mukk du ca dal, kenn du ko ci delloo. Xëccoo baa ngoog ba léegi.
Xëccoo boobu moo tere Ousmane Sonko ñu.
Ñu dugal waa Direction générale des élections bañ ko jox fiche bi mandataire bi. Les Échos nii Ousmane Sonko nag fu mu nekk ni sàkku teefam du lenn lu dul ñu jëlee ko ca pavillon spécial yóbbu ko waat ca fee nga xam ne mooy Sébikotane. Ndax nag mi ngi nii Cheikh Tidiane Dièye, ses avocats m'ont dit qu'il a fait un malaise. Ousmane Sonko defati na malaise foofee nga xam ne moo di sa pavillon spécial. Léegi nag nee nañu moo Ousmane Sonko nee na man bu may des du ma des si loxoy médecin yi de, déedéet. Ñu leen di tuumaal.
Wóoluwul médecin yi fa nekk.
Wóoluwul Ba peut-être wóolu na leen, non, Wóolu na leen, nee na ëllëg.
Retourner à Sébikotane.
Parce que situation bu mu nekk, wér-gu-yaram ni mu jagadee, bëggul ëllëg dara xew maari day taali. Ñu naan médecin yi la.
Médecin yi la.
Alors que dane nañ ko delloo ca kaso ba. Bu ko fay def defee ko foofu ñoo xam ne loxoy nguur gi la. Moom noonu la jàppe, noonu la gisee, moo tax muy sàkku ñu delloowaat ko sa Sébikotane. Xam naa ne médecin bi kay traité dina xool ndax mën nañ ko yóbbu wala déet, ndax autorisation bi est-ce que du moo ko war a joxe. Médecin bi kay traité. Dans l'après-midi, il était donc retourné, il était entouré de ces médecins qui essayaient de le réanimer. Ah, et cas baa ngi critique.
Donc actuellement, il est en réanimation.
Mu ngi ci réanimation, cas baa ngi critique, nañ ko waxtaanee. Sonko exige d'être ramené en prison. Il est mi ngi nii Yacine li nga doon wax, à craindre que Sonko ne laisse pas les autorités donc faire porter le chapeau de ce qui semble désormais prévisible aux autorités hospitalières. Moom loolu la si jublu.
Qu'est-ce qui semble prévisible?
Ah, maari day taale.
Yàlla na gudd fan.
Yaa guddal fan.
Yàlla na wér.
Réew mi da koo soxla.
Ah.
Bu dugg ci yooyu. Say ni ki la Saïd Larifou nee na il a perdu connaissance après un malaise à l'hôpital. Ba tey baax na. Vox Populi daal di ñëw. 90% des près de 20 000 migrants ya nga xam ne ñoo yegg ci Espagne. Nee nañ 90% yëpp ay Sénégalais.
Sénégalais.
Sénégal est-ce que desati na ay nit?
Waaye léegi ñan ñoo nar a voté nag?
Bu jigéen ñi dem nañu, góor ñi dem nañu, xale yu ndaw yi dem nañu, tout tànk yi dem nañu. Ñan ñoo nar a voté?
Mame ñii est-ce que xabtalu?
Te pourtant dañ doon wax élection yii 2024 élection xale yi la. Léegi xale yi jël nañ gaal gi dem. Avenir u réew mi fu mu nekk nii, soo moytul mi ngi si troisième âge yi. Te réew moo xam ne troisième âge ko yor maa day taali. Nga foog ne du ma takk samay bagage ma di uti fu ma jaar.
Foo jëm?
Nicaragua. Man maa wax sa tur bi déjà.
Nicaragua.
Je suis le seul candidat socialiste et appelle tous les socialistes à voter pour moi. Khalifa Sall mi ci ree ju neex borom mottali yéene yi. Nee na socialiste yi bu leen uti fen, maa ngi nii, ñëw leen. Moom mi ngi nii Khalifa Sall.
Day woote wàllu.
Borom ree ju neex ji nee na ñëw leen, am ngeen candidat, bàyyi leen jafandu geex wiiri wiiri gi. Ku am candidat looy uti leneen? Nee na ku am Khalifa Sall, Khalifa Sall rek ci xol, leneen da caa xajul. Khalifa Sall nee na ñëw leen yéen waa parti socialiste. Waaye dëgg nga parti socialiste daa xar ñaar.
Hélas.
Non, bii nag naka def affiche campagne bi nag.
Sànq gisoo woon laas a ngi nii.
Laas ki moo ko joxoon chimère. Xam nga chimère day sot.
Gisoo woon laas sànq.
Xam nga chimère day sot. Chimère day sot, xam nga. Laas yéene kaay andi fa photo Bougane. Non, Bougane nag photo bi naka def poster.
Campagne la.
Waaw, sama xuloo waale la. Parce que temps yi dañuy xuloo parce que li mu def ci Fabrice te defu ko ci man laay bañ.
Ah déet.
Il faut ñu man chaque jour ma yàq ko lu ma neex naa di avancer.
Def na ko ci ñëpp.
Bu gàtt bi nii. Léegi pare naa ci nga xam ne utoon naa ko, dama koy téye. Léegi nag léegi du ma la jox samay signature.
Parce que lan? Parce que.
Parce que boo di compter. Ségrégation. Yóbbu ñu ma jasab.
Waaw, nekk ko président de ségrégation moom mënul ne.
Parce que yóbbu ma jasab.
Fabrice, leeralal ñu.
Yow jasab bi ngay wax dëkk la wala lan?
Jasab bu Thiès. Ah, jasab la ñuy yokkee di.
Bu waxtaan
plus de 2500.
Dañuy yokkee lan?
Non, man lii moo tax heure bi lu nekk laay dégg.
Waxtaan.
Laas yéene kaay nee na Bougane Gueye Dany réussi le maillage national. Xam nga lu ma nee bon Pikine de, waaye fii la ngeen jékki-jékki dégg Mame Mbaye Ndiaye sa Tabarokoto pour Zik FM. Non, kër gi dafa neex.
Nga yóbbu woon Pikine de fas yéene woo ko.
Mame Mbaye Ndiaye sa Tabarokoto pour Zik FM. L'Indépendant yéene kaay ne tournée mottali yéene yi. Khalifa Sall se révèle et averti.
Est-ce que Khalifa Sall il va pas finir par.
Khalifa Sall nekk te dañoo nëbboon boppam de, nekk te moom am na safara de. Khalifa nekk te am na safara de, safaraa ngi ci moom de.
Matuta yee.
Waaye Doura moom lu mu xewle. Mise sur le management participatif. Très bien, yaa ngi doxal de. Yàlla baax na di ci kanam rek lu bët. Ah Doura.
Je vous épargne mon commentaire.
Waaw, loolu yow laa bëgg yëngal, moo tax ma wax loola.
Moo tax du ma si débat.
Waaw, ndaanaan la waay eh.
Doura.
Du ma si débat balaa ma naan.
Gëm sa bopp étal.
Moo tax mu koy kiiwal.
Ndaanaan la.
Gis nga gëm sa bopp ba tey mi ngi ci tournée bi de, nee nañ nag 555 communes yoo dem. En tout cas moom ci boppam am na fu koy représenté. Signature moom fu mu nekk nii mu waxatul waxu parrainage moom. Xanaa kay déposé la ñuy wax, waaye moom dépassé na côté boobu. Waa lan collecte de parrainage la S2 S2D pause 40 yow tojogoo.
Oui, ma jurisprudence Malick Gakou.
Lu mu def? Malick Gakou lu mu def?
Aywa, benn simili
dama la bëgg a jaxasee Malick, dama la bëgg a jaxasee Malick, dama la bëgg a jaxasee Malick Gakou ah.
Li ma la wax kay xam nga ko.
Malick Gakou lu mu def doo ma ci may.
Maam.
Ah.
Waxtaan.
Non, dafa am lu may xool.
Waaw, xool ko de.
Moom laay xool nii de. Anamu. Wala jàlloon naa ci ba pare.
Waa, jàlloon nga si ba pare.
Ah.
Benn simili daal moo la dese.
Benn simili kese.
Ah waaw. Te mayoon naa la benn.
Oh ndeysaan, daamal Kajoor borom clé clé. Parrainage pour la présidentielle, ndekete waa réew mi nag ñu ngi ronki waa APR, les eaux de l'APR. Waa réew mi ñu ngi ronki si waa APR.
Lu Odia
Les adieux du FMI ak président Macky Sall. Sonko voudrait retourner à Sébikotane, dinañ laaj médecin bi koy traité ndax mën na delluwaat wala déet. Université en otage. Ñu dem ci Odia. Le témoin, Sonko victime d'un malaise en réanimation. Ana Odia?
Odia ngi noonu ba Chimère may ko ko waxtu.
May ma Odia parce que dafa am lu may xool wala su ma ko gis.
Aywa, Odia ngi noonu.
Ndekete Abdoulaye Sylla man xamoon ne day def politique.
Mame Mbaye Ndiaye, Odia.
Parce que am na ci ay Benno Bokk Yaakaar yu nga xam ne nii sa Ziguinchor jóge nañ fa dem làqatu, léegi nee nañ Abdoulaye Sylla yaa ñu doy ña nga ca. Ce week-end, la capitale du Sud a accueilli en grande pompe le candidat déclaré, en l'occurrence Abdoulaye Sylla. Ndekete secteur privé bi it am nañu candidat.
Il est 8 heures, Mame Mbaye.
Abdoulaye Sylla, C50 préférence nationale. Odia, circulation Lamp Fall. Code de la route.
Nandité.
C'est le nandité. Moom la ndem ci yàlla si Moussa Ngom wayoon akasa Fu mu nekk nii nag, faw nga doon nandite ngir nga mën a circuler. Lu mu ci manti doon, opposition bi ña nga leen bloqué benn côté. Maître Ciré Clédor Ly ngi nii jàkkaarloo duguti gi. Kee nga xam ne nag mooy Amadou Ba mi ngay doxal. Mooy actualité bi nga xam ne moom lañ fi doon wax démb.
Aywa, merci beaucoup Mame Mbaye. Lu gën a fës ci bopp xibaar?
La ca gën a fës moo di coowal suuf sa village bu Mbey, commune bu Bambilor. Promoteur privé bi en tout cas ak nag askan wa, soo moytuwul ci wàllum yoon da lay mujjee. Jamono joojee moom bu sekk moo waral coow la mu ngay xam le ni waxtaan déggoo mënta ñàkk, nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo war a mën a jiitu, bañul toog ak ñoom waxtaan ngir ut ak saafara. Collectif bi ëmb kon amical yu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, seen bëgg-bëgg moo di ñu ubbiwaat université bi sa na mu gën a gaawee. Taxawal nañu benn plan d'action bu nga xam ne ni foofee sa université publique yi. Plan d'action yooyu bokk na ci perturber cours yi si diwaan yépp nag. En tout cas loolu la ñu bëgg, ndax nag seen bëgg-bëgg du lenn lu dul njàng mi dooraat sa université. 120 heures daanaka la ñu rek fës kéene bankati seen i yoxo, mu di mot d'ordre de grève bu yees bu l'intersyndical des travailleurs bu collectivité territoriale yi. Doxantu nañu ci état civil ba l'hôpital foofee daañu ci dikkaat Tidiane Diallo. Wàllu politique, mouvement Gëm sa bopp kon nag jamono ji fegu moo gën faju. En tout cas jóg na sa ba mu teelee, 5000 si ay signature de parrainage jot na ko dajale ci 10 commune nekk sa département bu Tivaouane. Daañ ci ànd ak coordonnateur ba Mamadou Sarr ci bi la jotaay xibaar. Tàggat yaram li yéen kay xëy dëxëñ moo koy ndar kepp ak Mantulaay ci bundooy faram fàcce gi ñu ànd Seex Simon Faye.
Voici Trafic News.
Allo Papale.
Allo Asma.
Oui Papale, fu trafic bi tollu jamono ji?
Voilà, merci beaucoup Asma. Jàppal ne jamono ji ma di ngeen di teewlu yéex na pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar sur l'axe reliant Foire vers donc l'échangeur Philippe Maguilen Senghor. Foofu la woto yi takku neen lool, du coup c'est un peu difficile pour ngeen wéy seen circulation tranquille si ak boobule. Naka noonu aussi l'échangeur de la Foire, là-bas aussi nous avons noté des embouteillages, surtout woto yi nga xam ne ñoo bay ko Padoa nar a yéeg pont bi, wala sax ngeen bay ko du côté VDN 3 Diamalaye vers la passerelle de la Foire. Foofu la yëpp donc progresser lentement ndax ay woto yu bëri ñoo choisir ak boobule, cause pour laquelle vous avez du mal à progresser. Bu ngeen dépassé la Foire aussi, mën ngeen wéy seen circulation pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar donc l'échangeur Sénégal Japon. Foofu la moom pas d'embouteillage présentement. Naka noonu aussi sur les allées du camp pénal, foofu la aussi amul jafe-jafe, seulement quelques encabrures donc du rond-point Cyprès moo xaw a yéex tuuti. Mais di rappeler rek, bàyyi nañu aussi beaucoup de lenteur derrière nous, à savoir au niveau du pont de l'émergence concernant les véhicules en provenance du côté Parcelles Assainies. Laata rek ngeen wàcc pont, foofu la yéex na, vous progressez lentement présentement Asma.
Des naka door ak nag coow li am sa village bu Mbey, commune bu Bambilor. Promoteur privé bi soo moytuwul nag moo askan wa daañ dem ci yoon, ndax nag askan wa ci boppam ña yeewoo ca village bu Mbey ñi ngay waxtaan xool seen biir nees mën a def ba am ay avocat ngir yóbbu dossier bi ci yoon. En tout cas woote woon nañu ab mobilisation ni ki démb sa ndaje moomee, dignitaires yi, chef coutumier yi, daanaka képp ku nga xam ne rek am nga kàddu ca village boobee daje nga sa ngir yëkkati seen kàddu jëm ci benn nañ leen bàyyi seen i suuf, ñaar nañu teg loxo nañu leen bàyyi. Assane Bey, porte parole ba, ñu teewlu ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Serigne Souhaïbou Seck moo xëy ñëw indi un bail de 22 hectares ne moom moo ko moom. Bi mu ko indee tey ji, boo xoolee ñu bëri daaneel nañ seen kër, fayuñu leen impense. Liste bi ñu yoroon indi ko fii, bi ñuy démolir ay inconnus rek lañ ci def. Liste bi yëpp c'est des inconnus. Léegi nooy fayee nit impense te xamoo ko? Kon ça veut dire que li ñuy wax naan fay nañ impense, c'est faux, ils n'ont pas payé les impenses. Dañoo ñëw jaay doole nit ñi, rajaxe suñuy kër, rajaxe suñuy tool au profit d'une seule personne. Lancer un appel aussi à son excellence monsieur le président de la république, mu jàppale ñu si problème bi, jàppale ñu tamit suñu doom yi ñu jàpp, parce que ñoom defuñu woon lu dul défendre seen moomeel ak seeni bien. Kon nag bu ñu leen jàppee yóbbu leen si prison yi, ñu doon ay innocent, li ñu doon ñaan ñu libérer leen pour ñu ñëwaat seen i njaboot nu mu gën a gaawee, parce que mënoo boole ñu yàq sa alal, daaneel say kër, daaneel say tool, ba pare jàpp say doomu dëkk yóbbu prison. Loolu dafa ñett si xol.
Moom moomee ñu joxoñ baaraam Serigne Soy bu Sekk di promoteur ba, mu ngay xam ne kon nañu ko jëfe goo gis nañu ko waxtaanee moo sa war a jiitu. Jarul ñu dem ci yoon, nañu toog waxtaan, ndax nag moom ay mbiram nee na daf ko teg ci yoon. Depuis 2016 daanaka la am mboolem këyit bu mu laaj, te nag li mu fay jege na 200 millions suñuy koppar ngir mën a am suuf soosee. Kon nag bu fekkee dañu bëgg dem si yoon, du ñàkk ñoom ñooy lajj, waaye nag d'accord na ngir toog waxtaan ngir ut solution. Ay kàddu la yu mu dénk Alioune Badara Sonko.
Depuis 2017 lañu am bail, am certificat d'inscription, am suñ kayit yëpp, dem commission des impenses seeti leen, ne leen ñun duñu bëgg a accéder à suñuy terre. Commission des impenses ne ñu ñoon dinañ ñëw def l'évaluation des impenses. Nekkuñu di xëccoo kenn, suñu yëf lañ jël, état ñu ko jox comme ni mu ko joxee ñëpp. Ñi suñ ginnaaw ngi liggéey, ñu am suñu projet liggéey. Buñ sañoon nag ñëpp ñëw ci jàmm, ñoom ñu xool lu raisonnable, dem jëli seen impense, ñu ànd ànd ak ñoom, xam ne bu ñu fi defee un projet immobilier d'envergure, ñoom mën nañ ci dem ba nekk ci ay usufruitiers. Donc loolu daal moom mooy wax ji. Donc loolu moom moo doon mbir mi. Ñun tooñ ñu kenn, tooñ ñu kenn, te bëgguñu dudul jàmm ak salaam. Mais nag lépp nañ ko teg ci dëgg ak yoon, arrêté manipulation bi.
Mu ngoog kañu tuumaal wax na askan wa nangu ñu dellu ginnaaw, mbir yi dañu ko bëgg si yoon. Moom nee na nañu waxtaan lu mu ci manti doon. Yaakaar naa ne peut-être am na ñoo xam ne bu ñu waxoon solution am mu di état.
Oui, tout à fait. Mais moom promoteur bi, xaw ma ndax promoteur la sax. Xëy mu jéggal ma. Mais de toute façon moom moo ne mu am na ay këyit depuis 2016, 2017, am na ay këyit. Mais fi mu mujjee nii, pour man mënoon na ko njëkkee, mënoon na njëkkee ci waxtaan. Xam nga ne lii lu toll ci 21 hectares, presque 22 hectares yoo xam ne na la leer ne ay toolu jàmbur la. Na la leer ne tamit fii ay nit war nañ fee mën a am soxla. D'autant plus que sax gis nga tabax yiñ fi commencé woon, ñenn yi sax presque yegg na. Donc depuis lors, pourquoi mënuñu woon jiital waxtaan? Man par exemple gis naa ci benn waay boo xam ne sunu boor bële, mais moom comme kii dafa dem lijjanti ay këyitam ba mu tege ci yoon. Waaye xam nga ban jéego la teg? Dafa ne suuf sii ñu ma jox, man xam naa ne ay nit a koy béy, parce que chaque jour ma gis fii ay nit ñuy xëy di béy, di lijjanti seeni ay tool. Donc nawet bi day passé, ma dem waxtaan ak ñoom. Waa ji enquête la def tool par tool, tool par tool, dëkk par dëkk, ba mu jot ñépp ñi nga xam ne am nañu suuf côté boobee te ñu ne ñoo ko moom di ko béy. Bu ñëwee ne la ay li yéwén, man yoon jox na ma këyit, mais du ma lekk ak ku jàmbur. Nañu waxaale, bu ñu juboo man dinaa la fay li nga ma sas ni ki njëkk ci tool bi. Noonu la def ak képp koo xam ne am na fa tool. Te pourtant fay na état bi ay frais. Bu ko neexoon mu jaay doole ne suuf si maa ko moom par force parce que yoon jox na ma ko, mais defu ko. Dafa dem waxtaan ak nit ñi tool par tool, njaboot par njaboot, njaboot yi waxtaan seen biir ba déggoo, ñu xam ne yàgg-yàgg ay li yéwén dëkk bi màgg na, suuf si dañ koy ñàkk. Mais balaa ñu koy ñàkk, nañ ci defar sunu bopp, defar ci sunu njaboot, ku ci nekk accepter transaction, ñu séddee ko suuf si. Donc mu génnewaat beneen xaalis dépensé ko. Tey jii fa mu doon visé ba lijjanti ba am këyit, mais ngandim domaine la fa def, te ñu bëri ca dëkk ba fa la ñuy liggéey. Donc bu commencé woon foofu, amaan na sax mu tane. Mais waxtaan woo xam ne da ngay ne nañu waxtaan, tout en sachant que peut-être man bu ma defaree lii, après yéen seen bopp di ngeen ñëw mën cee jëriñoo, mën fee liggéey wala mën cee am seen teraanga. Waaw, kon kay mooy bàyyi leen maag suuf si rek, loolu benn la. Mais waa mbéy amaana ñoom tamit ñu ngi ci seen droit, parce que comme cooki nañu entre guillemets, ñu baal ma ci kàddu gi, ak takk der yi, xeex nañu, sànnante lacrymogène am ci, sànnante xeer am ci, ba mu am ñenn ñun ci jàpp. Léegi pexe bi mooy nañu fexe nu ñuy wute ay avocat yóbbu mbir mi ci yoon, parce que ñoom tamit dañoo jàpp ne dañ leen a tooñ, te ku ñu tooñ yaakaaroo ci kenn, mënoo fayul sa bopp, kon da ngay dem tool, da ngay dem yoon. Donc bu ñu demee yoon, amaana yoon mën na leen jox dëgg wala yoon àtte daal mbir mi seen digganteeg promoteur bi, parce que suuf si quand même lu toll ni 22 hectares. Te dégg nga maire bi Ndiagne Diop démb li mu wax, moom nee nag nañ ko ci kaccat, parce que yëgut tinut. Moom la mu amoon comme projet te mu doon ko lijjanti ci ay këyit, moo di suuf soosee Ñu bàyyil ko extension village parce que dëkk ba dafay màgg.
Nee na bind na correspondance ba sonn.
Askan wa mën a am fu ñuy dëkkee, voilà. Donc loolu je pense que taxawaayu maire la. Donte nag joxoñ nañ ko ci parce que xëy na foofee dara mënu fa am wàllu suuf lu mu yëgut, ndax responsabilité am la wala responsabilité yoon ya. En tout cas yëf yaa ngi nii jaxasoo, mais comme yëf yi dina dem ci yoon, bu ñu yeggee yoon par force waxtaan dina am wala ñu àtte. Bu ñu taxawee tam ci pénc bi mën nañu waxtaane ba wut solution. Donc mu des nag arbitrage yu état bi, parce que këyit yi nga xam ne promoteur bi nee na am na ko, mais état moo ko ko jox.
Lu am solo.
Mais fan la jaar waa état, nan la waa état def ba xëy na beddi waa dëkk ba ba joxe loo xam ne amaana jot nañ ne waa dëkk ba moo ko moom. Donc loolu également autant de problème boo xam ne litige foncier lii moo tax du gaaw a jóge Sénégal, parce que dañuy def lépp nangu suufu askan wi te duñ leen boole ci dara. Da ngay xëy xëy nga gis nit toog
Andi ay engin am di commencé tàllal.
Tout simplement. Mais boobu tamit yow mënoo dara lu muy fippu. Donc mi ngi noonu, mais nañu fexe daal ba état bi jël ay responsabilités am, régler lii.
Ñu wax waxtaane askan wa yeewoo sa jàmm gën si Kamba, banlieue Ndakaaru Njaay. Jamono ji nee nañ seen boolu jàmbat la ca gën a fës moo di mbënd ma, ndoxum taw maa nga fa tàgga témb ba léegi, réseau d'assainissement na leen rey, wàllum yoon amu fa, daanaka dara jagu fa ca yoon ya, infrastructure sociale de base daanaka daray lu mën a yombal seen ak nekkin ca dëkk ba kenn tabaxu ko fa. Ndaw ñaa ngay jël gaal yi di dem ndax daanaka ñàkkum xëy bu metti ga ñu jànkonteel. En tout cas loolee de responsable bu parti bu réew mi moo ko xamle si ab rassemblement politique ba mu fa woote woon foofee nga xam ne moo di jàmm gën si Kambaaw. Mamadou Thioub, coordonnateur communal bu réew mi sa jàmm gën si Kambaaw, ay kàddoom.
Sicap Mbao dafa doon commune bu particulier parce que 240 000 am fu ñuy yeewoo, yaakaar naa loolu dëkk bu ndaw. Diamaguène Sicap Mbao, état du Sénégal waru ko négliger si benn côté. Problème mu assainissement am na problème, problème mu transport aussi am na problème, employabilité des jeunes liggéeyuñu, ñu ngi fi. Yooyu yëpp ay problème yoo xam ne que tey jii ñun nag suñu yoon mooy ñu jël seen wax ñoom yóbbu ko ci kilifa yi te def nañ ko. Incha Allah président bi dégg na ko, mu xam ne bu ëllëg bu ko Yàlla mayee ndam li ñu bëgg mu defal ñu ko, incha Allah rabi. Sénégal yëpp nag, les responsables et les militants de Diamaguène Sicap Mbao ñu liggéeyoon liggéey bu am solo boobu lépp nekk xam na ni parrainage yi c'était très difficile. Responsable yëpp kenn ku nekk jël sa engagement, jël sa parrainage, dem sa coin, sa quartier, nga def sa recensement, sa parrainage, nga ñëw indil ñu ko. Dëgg la, terrain yi métti na, moo ñu am problème parrainage. Alhamdulilahi rabbil alamina, tey am na plus de 300 fiches de recensement, ça fait 3000 yoo xam ne teg nañ ko ci loxo président Idrissa Seck pour Diamaguène Sicap Mbao pare na ko président Idrissa Seck.
Ndax xam ngeen ne comme présidentielle 2024 bu candidat yi bare ba bari, juróom-ñetti képp la ñuy doon. Du samay kàddu, Abdoulaye Diagne mooy ni xamle, député la bu mouvance présidentielle bi sa Assemblée nationale. Moom ci boppam nee na président Macky Sall nag daanaka moom moo xam li tax mu andi parrainage bi, te ñoo ngi doog a xam njariñu parrainage bi, ndax bëri na ci ay candidats yu nga xam ne ni lu ëpp 250 yoo xam ne ni daanaka seen tur candidature ba daal ci tur képp lay yem. Ñu ànd Seex Alassane Balde ma taataan ay kàddoom.
Nag le président dafa am raison ci nit yi, parce que parrainage su amu doon, filtre boobu su amu doon, yaakaar naa ne leneen lay doon, parce que mënuñoo dem ci élection benn fan avec 200 et quelques candidats, c'est pas du tout possible. Mais après le parrainage dinañ xam kan mooy kan, dinañ xam kan mooy kan, parce que ñiy wax yëpp di yuuxu yëpp mënuñoo am parrain 44 231. Soo ko mënta am ngir Yàlla, waroo laaj réew, waroo laaj réew. Te loolu nag le 26 décembre ñun Sénégalais yëpp dinañ ci xam dara. On est 200 et quelques, on va se retrouver avec au maximum huit candidats.
Sa Tivaouane en tout cas mouvement Gëm sa bopp ña nga ca liggéey ba, coordonnateur ba nee nga ña nga ca utam signature ba, lu mu gàtt gàtt 5000 si ay signature du ay parrain jot nañu ko dajale ci 10 commune yu nekk sa département ba. Mamadou Sarr lay wuyoo, nee na nag fii réew mi toll, en tout cas réewum Sénégal moo yittewoo Bougane Gueye Dany ngir ñu jagalaat ko. Alpha Mbeng, responsable Gëm sa bopp sa Daaru Alpha, département bu Tivaouane.
Jéem a fexe dajale li nga xamante moom la ñu am ci parrain ci département Tivaouane. Ba tax na tey boo xoolee li ñu fi jot a dajale ci gàtt gàtt gàtt, defe naa ni département Tivaouane 18 communes la. Tey dajale nañ fi 10 communes. 10 communes yooyu dajale nañu 5018 parrain, 5018 ci ay parrain yoo xamante ne bii tey jii lañ ko dajale. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne bii ñëwaguñu, mën na am sax balaa ñoo pare mu yokku. Mais li ëpp solo mooy ñu xamal réew mi jamono yu ñu toll kan mooy président Bougane Gueye Dany. Ñi nga xamante ne bii tey ñooy responsable lu Gëm sa bopp nekk ci biir département bi di ci liggéey liggéey bu am solo, te fas yéene rek nag président Bougane nekk njiit ci 2000.
24 bi nga xamante ni ci la ñu jëm, te am nañu yaakaar ne loolu Yàlla dina ko def, ndax Yàlla du fay wax bàyyi jëf, ndax nit ki moo ngi jëf, Sénégalais yi xam nañu ko.
Mu ngoog, xam ngeen ne kon sa diwaanu Touba, waa coalition Nekkal fi Askan Wi ñoom it ña nga ca liggéey ba. Ne nañ lu mu gàtt gàtt foofee 50,000 ci ay parrain jot nañu ko dajale des signature. Nekkal fi Askan Wi, candidat am xam ngeen ne moo di Serigne Abdou Mbacke Bara Dolly, moom mu ngay joxoñ baaraam yenn ci ay responsable yi nga xam ne nee nañ yenn ci ay candidat lañ ñoo xam ne ni seen i loxo dafa setul. Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Ngom nasaraan bi nekk na fi boobaak léegi ñu jote suñu bopp te soppiwu fi dara.
Loolu nag li ko mën a dindi moo ñu jël doomu daara jiital ko, teg ko ci kanam, mu diriger, delloo ci raay bi pour Sénégal mën a jëm kanam.
Ñu jébbal ko 50,000 parrain ci Touba ne bokkam ci jongante njiitu réew mi kenn du ko nattable.
Xawma lu may teewaay di parrainage. Ñi nga xam ne mënu ñoo mate parrainage nag, peut-être ñoom ñoo yor ay caravane ñu leen di gis ak nangam nangam.
Muy fëgg gémminam di yuuxu di artu askan wi ne bu leen kenn réer la ci ak kompolo.
Ñenn candidat yi ànd ak Macky Sall 22 at, ñoom ñëpp ñoo Macky Sall yem. Ku leen woteel, woteel nga Macky Sall. Ku leen parrainé, parrainé nga Macky Sall. Bu dul fëpp ko bari. Bala ngay laajum réew da ngay set. Sama loxo ci kaw, musuma sàcc xaalisu réew. Maa ngi laaj ñëpp xaalisu ArcelorMittal. Maa ngi laaj 45 milliards Big Togo. Maa ngi laaj suuf filao yi ak suufu aéroport, suufu hangar.
Xas ne mooy ki génne Ousmane Sonko ci kaso bi.
Ousmane Sonko wérut, nan ko fa génne. Dinaa ko fa génne incha Allah. Balaa élection yi ma gañe réew mi génne ko. Lii muy dund dundoon naa ko man. Képp ku mas a jóg pour liggéey sa réew dasa ngaa buur bu saay-saay bu la gàllankoor.
Mu ngoog, wàllum parrainage bi gis nañ Gëm Sa Bopp, Nekkal fi Askan Wi, ñoom ñëpp ñu ngi ci terrain bi Simon Faye ngir utum ay signature. Coow li nag mu ngay bari lool, anam nga ñuy utee signature ñoom metti na lool ci côté opposition bi. Daanaka oja ci loolu la ñëw, ñii ñu leen di tere, ñi di doxal.
Oui, parce que personne ne comprend, parce que justement dafa am trois options yoo xam ne gars yi mënoon nañ ko jël. Mooy option, parce que depuis le dernier dialogue, parrainage bi ñetti option moo fi nekk. Bu la neexee ay député parrainé la, 10 député ak ñett boo ko amee rek doy na. Bu la neexee tamit lu war a toll ci 250 maires wala président conseil départemental. Ñooñu am na ñoo xam ne am na ay bloc politique, bu dee mën naa leen tuddee noonu, am nañ ko déjà, muy waa mouvance présidentielle, muy waa Yewwi Askan Wi, muy peut-être waa Wallu ak même waa Taxawu Sénégal. Li ci des mënoon nañu bàyyi terrain bi ak ñeneen ñi, mais parce que gars yi dañuy wut benn légitimité populaire, parce que loolu tam dafa am solo nga am par exemple askan wi parrainé la. Loolu ñu bëri dañ koy wut pour justement gën a jox légitimité seeni candidature, parce que xëy na pour ñoom dafay simple trop nga dem rek wut 13 nit ñoo xam ne ay député lañu wala ñoo xam ne ay maire lañu, président conseil départemental, maire ak ñoom seen, pour ñu parrainer la dafay yomb trop. Mais également l'autre jeu mooy ñii nga xam ne ñooy disons bloc yu mag yi, mais forcément la sélection va se faire de manière naturelle. Maanaam ñoom ci seen biir, boo xoolee politiciens yi ci seen biir, ku ci nekk yaa ngi wut nooy fakkastale sa morom. Donc dañuy dem giiroo li fi ne, donte li fi ne ñëpp xam nañ ne du doy, parce que boo jëlee tey jii ñu ne la ay 250 candidats à la candidature, 250 nit yoo xam ne taxaw nañu ne dañoo bëgg réew mi, ñu imposer leen ne dem leen wut un minimum de 44 231 xaw ma 34 électeurs yu leen signal pour wax ne d'accord nañu ci yéen ngeen nekk candidat. Mais du ñëpp a ciy jote, parce que fichier électoral bi bu boobaa day jeex ba amaana ñu war a jéggaani sax ay électeurs bitim réew, ñu baal ma. Mais donc buuxante bi du dara lu muy loolu, xañ parti yu ndaw yi, xañ bloc yu ndaw yi, xañ candidat yi nga xam ne presque kenn xamu leen ñu mën a am parrain. Affaire bi loolu dong la. Donc giiroo la, ku ëpp sa morom pousse ko fee ba du am dara. Et je te dis li waa ji wax sànq, le député de la mouvance présidentielle, ñu bàyyi ko xel, parce que également dina am ñoo xam ne dem nañu direction générale des élections récupérer fa fiche, mais du ñu indi ay parrain yoo xam ne mën nañ ko déposer, wala boog même bu ñu demee du ñu mëtal. Donc du jar sax ñoom Donc dina am déjà ñuy wàññeeku foofu.
ñuy candidat la rek.
Boo demee parrainage, ñu déposer ko conseil constitutionnel avec tout le dossier bi nga xam ne moo ci war a ànd. Mais il y a un risque également de doublon, parce que na nga jàpp ne fichier bi demee na demee goo xam ne ak candidat yi bëri nañu bëri goo xam ne forcément di nga gis ñaar wala ñetti nit ñoo xam ne bokk nañu ay signature wala bokk ay parrain. Foofu la doublon yi nag di engagé ñeneen ñu bëri, tax ba mu xëy na ñu mën leen a wàññi après ne leen yéen am ngeen doublon, mëtlewu leen.
Donc loolu également nañ ko sóoraale, de sorte que xëy na li waa ji wax ñu bàyyi ko xel, ñi nga xam ne ñooy jàll finalement tame boobee nga xam ne mooy parrainage bi, amaana sax finalement du ñu bëri. Mais sur le terrain quand même, les hommes politiques auront le mérite d'aller sur le terrain, dem à la conquête des électeurs, waxtaan ak ñoom, au moins ñu xam leen pour candidats yi nga xam ne ñu bees lañu, mosuñu leen dégg ci dara. Occasion la pour ñoom ñu dem justement pour askan wi xam leen, légitimité boobu populaire boobu xëy na dañ koy soxla.
Ñu waxtaanee ci wàllum Ousmane Sonko ba tey, jëm ci li nga xam ne moo dee avocat yi. Ñoom nag saisir nañu Commission électorale nationale autonome di Sénat. Ñu ngay sàkku ci moom mu wañ loxol Direction générale des élections ngir ñu mën a jox mandataire Ousmane Sonko fiche parrainage yi, clé USB ba muy àndal ak lépp lu mu laaj ni ko loi bi digle. Lu ko mooy ci diiru ko benn waxtu bu ci diiru benn fan bu ko deful, ñu ngi sàkku ci Sénat, ñoom conseiller, maanaam avocat yi Ousmane Sonko, ngir nag ñu mu utiliser moom Sénat pouvoir de saisissement am ngir nag mën a fexe ba Ousmane Sonko ab mandataire am boobee mën a jot ci fiche parrainage bi.